Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyoo adduna bi yëpp, di nuyoo waa FM TV, télé bi nga xamante ni moom mooy télé bu gën a leer ci adduna bi, gën a leer comme Wally Seck nu mu leere ay woy. Ndax Wally Seck woyam dafa leer de. Télé bii nag mooy télé bi nga xamante ni yéen ñëpp jël leen ko. Képp koo xamante ni yaa ngi nekk Sénégal, nga yor sa marchandise bugg koo jaay, boo ko yóbboo télé MTC, da ko jël yëpp, da la koy jaayal rapidement mu jeex takk takk takk. Man Pa Wally nag maa ngi ñëw tey ngir Wally Seck. TikTok laa doon nekk di wax ci Wally Seck, mais Yàlla moo ma defal tey waa télé ñëw sama buntu kër, ñëw pour wax ak man. Ndeysaan, ni ñuy wax ak man it nekk ay nit ñu baax lañu waa télé. Ndeysaan, ma leen sant bu baax a baax di woon Wally Seck conseil am na, xarit am na, xam nga. Mais lu ma gën a métti rek mooy métti na ma, neex na ma, mooy Wally Seck fu mu naan dootuma ko nangu quoi. Foofu boobu Pa Wally mu ngi toog foofu, dootuma ko nangu, xam nga. Mais dootuma ko nangu boobu laa xamul lan lu quoi. Te ci ñun ñëpp ci ay nitu Wally Seck lañu. Man damay xëy di xeex par jour lu mat 10 yoon wala 20 yoon ma koy xeex ngir Wally Seck. Mais lan moo tax Wally Seck naan dafa am conseil, dafa am ñu koy xelal, te mënuñoo gis Pa Wally bi nga xamante ni moo nekk Pa Wally nekk ci biir foos yi di wax ci Wally Seck, di dund ci moom, di ko bañal. Nee naa ko Wally Seck ku wax ci moom loo xam ne waroo ko ci wax ci moom, dama nga dikkaal ak yow. Ba démb démb rek xeex naa ci xeex bu métti boo xamante ni benn waay moo wax loo xamante ni bëgguma ko wax sa télé bi, ndax télé moom mooy loolu daal. Mais su ma sañoon Wally Seck taxaw dëggu ne Pa Wally kaay nga jël ma, man ak yow ñu taxaw, ñu taxaw ñu waxtaan li nga xam ne loolu la ñu war a waxtaan, nga xam ne ndax man artiste la. Te it Wally Seck yow si jëmbam woy yi ngay woy neex na àdduna bi yëpp. Te fi mu ne nii Cité Millionnaire fii nga xam ne fa laa dëkk, waa Cité Millionnaire yëpp yëpp ñu ngi koy bëggee, Yàlla xam na loolu. Ñëpp ngi bëgg Wally Seck, kenn ku nekk ñu nga naan Wally kañ lay ñëw, Wally kañ lay ñëw. Ñii nga xam ne ñu ngi war a wax Wally kañ lay ñëw, ñii nga xamante ñu ngi taxaw naan waa Pa Wally bi bu ñu waxee ci Wally nangam day xeex. Chaque jour may xeex di xeex rek. Mais loolu léegi kii nga tax, kii tax may xeex nag, mais anamu na taxaw nag dëggu ne Pa Wally de yow maa tax ngay xeex. Léegi su ma demoon tribunal ñu tëj ma, léegi Wally Seck lu muy wax? Wally Seck lu muy wax? Te dégg na ma, bu dee yaa ngi may dégg, sa conseil yi am nga ay xarit yoo xam ne bëgg nga leen, xarit yooyu noonu waxal ak ñoom, nañ seeti Pa Wally wala nañ jël Pa Wally mu ñëw ci yow. Man daal lii laa bëgg, li nga xamante ni ngir Wally Seck nga dimbale ma ca loolu te Yàlla tax, ndax sonn naa torop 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 torop. Ndax fi mu toll nii lépp lu waaye mën a wax rek di ko sànni ci Pa Wally la ko sànni, naan Pa Wally nii, Pa Wally boo waxee lii dina ko naqari, nangam nangam. Xam nga bu sama buntu ka damay xeex, bu ma génnee damay xeex, nangam nangam ngir Wally Seck. Kon Wally Seck nag yow tam nag seetal lii nag, yow si jëm nga seet ko, télé bii nga xamante ne moo ma jël si fii, nga jël télé bii mu nekk sa télé, loo war a génnee nga dem ci télé bii, ndax ñoom ay borom baax lañu, ci borom xol yu rafet lañu. Te man borom xol bu rafet lay àndal. Wally Seck borom xol bu rafet lay àndal, te yow xol bu rafet nga yor, télé bii xol bu rafet lañu yor, ndax bu ñu jógee déplacé ñëw ci buntu kër jàmbur dew di wax foofu noonu, ñooñu ay nit ñu baax lañu. Kon télé bi na ko waa Sénégal yëpp jël, na ko waa Sénégal yëpp jël. Kuy jaay marchandise demal ci télé bi ñu jaay la ko léegi mu jeex. Lépp loo bëgg a wone demal télé bi ñu wone ko. Ah, Pa Wally de télé bu mu njëkk a commencé pour wax ci mooy télé bii, mosuma dem ci benn télé, FFTV, FMTV moom mu ngi nii ci sama buntu kër, fii laa dëkk Cité Millionnaire, booy yëpp may bëggee Pa Wally, Pa Wally rek lay dégg. Su ma sañoon nag àdduna bi yëpp jël télé bi, nañ jël télé bi, vraiment nañ jël télé bi quoi, nañ dem télé bi ndax ay borom baax lañu. Pa Wally nag mu ngi bëgg Wally Seck na ma seet si wala mu woo ma këram, ndax mënu ma dëkk chaque jour may xeex, chaque jour may xeex, chaque jour may xeex. Xeex boobu nag vraiment doy na ci waar ci man, te li may dégg moom neexuma. Te su ma sañoon Wally Seck dégguwaat ànd ak ay xaritam, xaritam yi nga xam ne ñoom ñooy ay xaritam, ñu ne ay conseil lañu, ñoo koy wax defal nii, defal nii. Mais woy bu mu woy naan dootuma ko nangoo, ba Pa Wally mu ngi foofu di ko sant, mu naan ah maa ngi sant waa Guinéen yi nangam nag, te Pa Wally mu ngi foofu. Ba pour man Pa Wally la njëkk sant, Pa Wally nekk foofu. Man su ma gisee ne mu ne na moom ah dootuma ko nangoo, damay naan kon nangootul problème Pa Wally, te Pa Wally yi dañ ko bëgg, dañ ko bëgg, àdduna yëpp a ko bëgg. Wally Seck na xoolaat lii muy def nii, maanaam mu jàppale Pa Wally ndax sonn nañu. Man Cité Millionnaire laa nekk, booy yëpp bu ma xëyee sama moyen laay def jox leen ko, Yàlla xam na.